Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Jaxaay, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Yakham, Yakham bu Jaxaay, Yakham le poulain du coach Pape Thiam moom laa ñëw seet si, le poulain de Cheikhou Dieng moom laa ñëw seet si, le poulain de Amdi moom laa ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Saison bi ñu génn gàtt na lool, mais boobu jot na cee bëri wane boppam. Un combat éclair, un combat limpide, mën naa ne combat bu gaaw, jël bu leer nañ moom la wane à l'arène nationale. Bokk na ci li waral tey ñu déplacé wu ñëw seet si ko, émission Victoire après combat. Mais aussi dafay waajalaat beneen combat, puisque saison bi dimanche bi la ñu war a commencé recommencé, mi ngi waajalaat beneen combat. Kon ci lancé boobu ci lañ déplacé wu tey ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax ne sama gars yi, kii di Yakham, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Xale bu ndaw la, waaye mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Yakham bu écurie Jaxaay Benno mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Naka yi tey?
Ñi nga am tawfeex bu baax.
Mbaa lépp jàmm?
Jàmm rek.
Yakham bu Jaxaay.
Bu Jaxaay, waaw.
Moom laa jàkkaarlool nii.
Waaw, moo neen ni de.
Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, onze billah, bismillah, ina wane Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Modou Gueye mu sëñ Moussa Bassirou. Mooy sama sëriñ, di sama wasila. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan.
Amiin waay.
Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan, Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan.
Amiin.
Di ziar sama papa, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin waay.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla suuf oyof ci kawam.
Amiin waay.
Di ñaanal suma yaay, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba suñu njëriñ fekke ko fi.
Amiin waay.
Di ci sant sama gaay yëpp, di gërëm waa Jaxaay, di sant waa Jaxaay bu baax a baax.
Jaajëf.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Loolu ngay nuyoo.
Waaw, loolu laay nuyoo.
Kan mooy Yakham bu Jaxaay?
Ka mooy Yakham bu Jaxaay? Yakham benn ndaw la rek. Benn xale la bu fooyee bëre. Ñu bëri nag ñu doon jàpp ni mbër mi du dem. Mais dañ kaa fooyee, gëm ko, gëm ko, gëm ko, gëm ko. Mais li gën a yokk tax ñu gëm ko, dafa am ñoo xam dañu soy teg loxo. Seetaan nañu benn yoon.
Bu ñël.
Muy suñu gaayan yoo xamante ne ñoo foowandoo, yarandoo.
Mooy mafia bi.
Mafia bi.
Ok.
Rawatina Thiam.
Ok, am Thiam.
Waaw, Thiam.
Thiam moom mooy capitaine bi Jaxaay moom, bu ñu ne équipe lamb mbër yi, am Thiam mooy capitaine bi.
Non.
Parce que mbër la déjà war a gérer carrière am, mais li muy dox ci carrière yu yeneen mbër yi, da nga naan booy bi, est-ce que ça va?
Parce que loolu yëpp boo gisee mu am. Loolu yëpp boo gisee mu am. Wax sa mbaaxu morom. Yàqulal.
Wàññiwul dara sa mbaax.
Waaw, voilà, wàññiwul dara sa mbaax. Thiam dafa nekk nit koo xamante ni bu ko neexoon day jël def, day def ni gars yi def.
Gérer carrière am.
Gérer boppam. Mais dafa ñoo ñëw tàggat. Dafa ñoo ñëw jàppale ñu, ñu nekk ay mbër yoo xam ne fu ñu dem Yàlla dañuy ñàkk. Mu jàppale ñu moom ak benn gain bu ñaan góor a ñagas. Ak luf. Ak ñoom boy Waalo. Ñu jàppale ñu di ñuy reyante, muy metti lool. Ñu bëri ñëpp a ñu xeeboon ñu suñu mafia boobu. Ñeent lañu woon kese. Thiam la woon, góor a ñagas, boy Waalo, luf ak man. Gars yu bëri xeeb ñu, mais ñuy reyante di reyante ba guddi yuñ toll nii. Foo ne mbër Jaxaay, boo limee cinq, dañuy boole ci biir cinq yooyu. Booy lim 10, dañuy limee ci biir 10 yooyu.
Respect, respect.
Loolu la waral loolu, mais Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Parce que bu leen neexoon dañ may puus ba tuuti rek ku nekk beru.
Booy xoolal, yaa ngi may commencé jaxase yow, commencé gu ñu ngay sant di gërëm, sant gërëm fin émission bi la, est-ce qu'on est d'accord?
Waaw.
Instant bi dama la rek présenté wul. Mais rakk ji, da nga jox ci Jaxaay.
Dama dugg ci Jaxaay.
Kañ, fan, foo jógee, foo dëkkoon?
Maa ngi jógee Géejawaay.
Géejawaay.
Géejawaay laa.
Fan ci Géejawaay?
Badji Naare.
Badjinaar.
Badji Naare laa jógee.
Côté sans fil Asecna bi noonu.
Waaw, fa laa jógee.
Ok.
Fa laa juddoo, maa ngi juddoo hôpital marché bees.
Ndeysaan.
Fa laa juddoo.
Foofu nga juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Voilà, mais Jaxaay bi laa yoroo, Jaxaay laa màggee, parce que maa ngi fi ñëw 2008.
2008.
2008.
2008, on est en 2021, kon ça fait 13 ans déjà.
Waaw, moom laa def Jaxaay.
Kon yàgg nga fi.
Jaxaay daanaka mun naa ne fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee.
Ah ouais. Ah ouais, ah ouais, ah ouais.
Jaxaay gi ma nekk nii. Parce que fi laa xamee lépp. Fi laa xamee lu baax, fi laa xamee lu bon. Fi laa xamee làmb nuñ koy téye, fi laa xamee làmb nuñ koy bàyyi.
Sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Sama histoire ak làmb fi mu tàmbalee, métti woon na lool nag.
Mbadou.
Wallaahi.
Ay jaar-jaar yu tar.
Jaar-jaar yu tar yu metti.
Mbadou.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Nga tenir.
Ñu tenir ko.
Ci futtee.
Ñu tenir ko bu baax a baax.
Nu mu fa demee woon jaar-jaar yi?
Waaw, nu mu demee, xam nga mbër moom boo duggee, boo nekkee si kër nga ne mbër nga. Boo demee bëri ñëw, sa papa dina xool, sa yaay dina wax. Dañ daan dem bëri ji ba ñëw, dañuy rus a wax suñu waa kër dañoo dem bëri ji, wala sax dañuy xotti drapeau yi si àll ba wala yooyu. Parce que amuñu woon fit dem kër ga ne ñun dañoo demoon bëri ji. Ndax bis bu ñu ñëwee wax dañoo bëri ji rek, guddi googu noonu dina métti si ñun lool. Dina métti si ñun lool. Ñuy def noonu nànk-nànk di nànk-nànk di dem. Premier jour bu ma sama papa bàyyi ne ma demal bëri ji, damaa dem bëri ji te dañ maa daan.
Ndeysaan.
Premier jour bu ma bàyyi, signature bi am suñu buntu kër, mu bàyyi ma ne ma demal bëri ji, boobu damaa dem bëri ñëw, ma daanu.
Ndeysaan.
Yàggul dara ma amaat beneen combat, ma bëri daanu, parce que ëllëg ci la paa bi wàcc.
Oh.
Kon làmb moom dañ ci am jaar-jaar bu tar.
Nga gëm ko.
Ñu gëm ko rek.
Taxul nga bàyyi, taxul nga xaddi.
Non.
Mais boo bëree daanu, guddi googu nu mu demee?
Waaw, moment bi ma bëree daanu,
Waaw, jóg takk jaaj yi, mafia bi ñëpp taxaw, wooy wooy, mbër mi, mbër mi, nga dem bëri daanu.
Non, moment bi may mujj daanu.
Waaw.
Boobu maa ngi nekk tout tànk. Xamagu moom lu bari si làmb. Doonu ma woon sax mbër. Làmb boo xam ne Waaw, da làmb joo xam ne amul dagg ticket.
Mbërëntaan nga woon.
Wëre la baas ni rek dimanche dañuy bëre. Amul, daanaka mën nga bëre ba pare fukki dërëm sax doo ko si am. Moment boobu noonu si laa gëj a daanu suuf quoi.
D'accord.
Moment boobu si laa gëj a daanu. Boobu ba léegi nag ñuy bëre mbapat di reyante àll baak yu ne.
Ko di ko ñafe.
Di ko ñafe muy metti.
D'accord. Forcer le respect.
Voilà.
Cër bi nañ ñu ko delloo.
Parce que làmb dafa am lu mu laaj. Boo ko joxut moom du la jox li mu yor.
Nee nañ làmb dafa fiir.
Làmb dafa fiir.
Da nga koy jox lépp mu delloo la lépp.
Waaw, dafa am loo
Mais booy teg di desal rek. Pour làmb delloo la dara ba ñu delloo la cër bi day xaw a jafe.
Dëgg la.
Làmb da nga koy jox lépp tout.
Waaw, da nga koy jox lépp lu mu moom, moom it mu jox la lépp li nga moom. Loolu mooy làmb.
Loolooy làmb.
Voilà.
Mais mbapat, combat yi, combat choc yi, ñan nga daan talanteel?
Combat mbapat.
Waaw, combat yoo xam ne da daan bëri coow, da daan
Waaw, daan naa bëre combat yi nga xamante ni nag jaxaay yëpp dañ naan est-ce que dina si génn.
Tey nga dee combat, tey nga dee.
Bëri naa Combat yoo xamante ni mbapat, jaxaay ñu bëri dañ naan est-ce que dinaa si génn. Parce que nekk ñu samay morom. Ba ñuy bëre xaajuma bay bëre. Ma ñëw fekk leen ci kaw bëre ak ñoom.
Muy ñan?
Premièrement ci Dangote.
Dangote man?
Dangote bu daaru ci bu muy ànd ak Paul bu daaru.
Ok, bëre ngeen.
Dangote boo xoolee moo xës dadi. Ñoo xaw a tolloo si taay. Ba ma koy jël xaw ma woon sax moom laay bëreel, jarbaatam laa fa woon laay bëreel. Mais dama dem ba làmb ja, ñu gis ko. Gaa yëpp nar a ñibbi, booy na mukk. Da ngaa ngemb génn kër ga ba egsi. Kon foog nga sëgg làmb ji.
Jaajëfati.
Yàlla daf ñu bëre làmb jooju mu métti lool. Ndam demul, ndam dikkul.
Nul. Après nga am canette bu écurie Grand Dakar.
Waaw, moom canette écurie Grand Dakar.
Boobu nu mu demee?
Combat boobu maa ngi ko bëree terrain kii garage Guédiawaye. Grand Dakar. Ñu tuddee ko drapeau Moussa le maire.
Garage Guédiawaye mooy côté marché HLM bi noonu.
Côté boobu la nekk.
Ok.
Côté boobu la nekk.
Ok.
Ba may dem di xool sama adversaire, maa ngi ànd ak sama patron. Gora Diop, moom laa àndal, moom moo doon jël samay combat jamono jooju. Di ko sant bu baax, di ko gërëm moom it. Ñu dem ba foofu noonu, ba mu xoolee adversaire bi. Ñu dañoo njëkk woon benn adversaire bu ñu naan Lac Rose. Mu dem ba ci biir combat bi arrêté. Mu bàyyi ko waa. Léegi ñu dem màggali ñëwaat, waxuñu ma ni carrément ni bëriwoo ak Lac Rose. Ma dem ba jour làmb ji ñu fi tejal ma fa beneen gayan boo xamante ni man la suma waay ponkal la. Moom mooy kanet. Ñu dem ba ci biir géew bi, boo yu bëri dañoo tiit. Dem naa ba benn moment ba mu duggee ci biir géew ba mu tourné xool sama ginnaaw damaa rus. Parce que booy dañoo am complexe, dañoo sëgg. Jàpp nañu tey mbër du si dal. Barki Serigne Touba Mbacke.
Nga takk sa fit.
Moment boobu noonu leen kese laa doon yëg mooy gisante sama rax. Mooy giri. Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Moo topp si man. Ma woo ko ba mu ñëw. Ne ko mbër firi leen, kii dama koy jàpp, dama koy daan.
Foo tegoon loolu? Fan nga tegoon ne kii da nga koy jàpp, da nga koy daan?
Am na sama benn gaan boo xam ne laata may dugg ci biir géew bi, dama ne ko barki Serigne Saliou Mbacke, su ma ko jàppee dama koy takk daan. Te bañ duggee ci biir géew ba ma ko jàppee dama ko Laata may dugg ci biir géew bi.
Avant ngay dugg ci géew bi da nga ne waa ji Kii dama koy takk.
Dama koy takk, dama koy daan.
Après?
Barki Serigne Touba Mbacke, ba ma woowee sama rakk ji ne ko kii firi leen dama koy daan. Bañ duggee ci biir géew bi, arbitre ba mu ne prix, dama ko nax. Dama tàpp bopp bi arrière ak moom ba génn géew bi. Moom confiance boobu. Ñu duggaat ci biir géew bi, arbitre dafa teg tànk kanam rek ma daw sol ko. Dëbb ko nax, dama ko takk rek weñ mu tëdd.
Làmb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Loxo dar gémmiñ.
Kese.
Ñu ne booy bi fu mu ko jaar, est-ce que li am na?
Boo xam ne ñi ma àndaloon ñu bëri gëmuñu woon ni sax daan naa ko. Barki Serigne Touba Mbacke.
Ngeen ñibbisi.
Ñu ñibbisi.
Jubilé.
Victoire boobu noonu nekk na victoire bu ma neex.
Ngeen jubilé, nga kontaan. Mais Aussi ban instant nga sentir ne il est temps nag ma dem dóorante ji?
Fu ma jaar. Waaw. Mooy sama combat bu Mooy sama combat bu mu mujj bëri mbapat nome.
Temps ma dugg arène. Yaakaar la woon.
Maa ngi bëri ak armée bu écurie Boy Sey.
Armée bu Boy Sey.
Armée bu Boy Sey.
Nu mu demee?
Armée bu Boy Sey ba muy dugg ci làmb di bëre, sama mag bëreegul sax, Saliou Mbaye. Instant yi bàyyi na bëre, footballeur la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale ci li mu jógee. Armée ba muy bëre moom ak samay ñoom mag la woon, ñoom Zal. Ba Zal bàyyi ba armée nekk ci làmb, armée nekk ci làmb, ma nekk ci làmb di foo di foo ba dajak armée ci làmb. Armée moment bu ñuy bëre loolu combat dër bi la woon biir jaxaay. Parce que armée dafa ñëw laaj sook bu jaxaay.
Soo ko mee na.
Sook la laaj.
Sook bu Morolan.
Sook ne ko boo daanee yaa xam taxaw naa position pour bëre ak yow. Armée loolu doxoon suñu combat. Combat bi ñetti signature yàqu na. Man ak armée.
Mbaa du chaque signature gars yi dañuy raag.
Suñu daje mën nañ toog, mais buñ nee armée ak yaa xam ñoo war a signature.
Rek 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 gars yi.
Signature bi yàqu. Te Yàlla moom tim bëriwuñ grand combat. Trois grands combats la dañu, mais ñu ñooy bëri premier grand Mais lamb jooju mu nekkoon lamb joo xam ne promoteur bi, lamb jooju moo ko si gënoon ñor.
Mais derby la. Finalement.
Da doon wax lamb ji na yëpp yàqu ba mu des armée ak yaa xam.
Jour ji.
Jour ji ma ñëw dugg si. Def na lu ko neex na, xam nga affaire mbër ak mbër rek.
Waaw.
Def Bataille.
Di la jéem a wàññi. Di la jéem a di waaw, bataille psychologique, waaw, di la jéem a déstabiliser.
Ok.
Waaw.
Mais bañ demee ba ci biir géew gi, moom xam na, man xam naa.
Parce que am na lu bëri loo xamante ne affaire mbapat la. Dama ko jaay ci kaw, arbitre dafa ne pip, ma dox ci kawam. Ba ma ko jàppee, li mu foogoon sax amul.
Maanaam?
Dama ko jàpp rek, làmb ji jeex. Foogoon na ni moom ëpp doole, moom ëpp lépp.
Waay Booy nag, bàyyi ni ngay waxee, dafa dama ko jàpp rek, làmb ji jeex.
Parce que man dama nekk mbër boo xam ne damay jàpp. Te su ma jàppee, man lu ma jàpp damay xam ne lii jàpp naa ko.
Maanaam loo jàpp yaa ko moom.
Maanaam bokk ma ak ñiy jàpp Senghor. Di yaakaar Senghor, man du ma jàpp Senghor. Loolu lal nag damay laal, mais moytul ma jàpp.
Bi nga jàppee, loo def?
Dama jàpp, ma def effet, mu jeex.
Benn yoon làmb ji jeex.
Benn jàpp laa jàpp si ngemb gi.
Waaw.
Làmb ji jeex.
Ma xamal la benn affaire. Man nee naa gars yi, man du ma jëw, man lu ma wax ci ginnaaw nit sama boo toogee dama la koy. Est-ce que xam nga làmb ji passé da ngaa daan sama booy, xam nga loolu?
Aussi waaw.
Tooñ nga ma de.
Non, tooñu ma la.
Non, daf maa tooñ booy bi, parce que sama booy la daan. Koo xam ne maa ko yar, Usu maa ko yar quartier basse.
Waaw.
Usu nekkoon yaakaaru quartier basse, toj mbapati.
Aussi lu ñu boole xamu ko.
Dal la.
Aussi lu ñu boole xamu ko. Xam nga la moo ñu boole? Ki ko indi.
Muy kan?
Boy Pire.
Boy Pire, Boy Pire moo ko indi ak Dofu Jazz. Dofu Jazz rakam la, ñoo bokk ndey ak baay.
Boy Pire moom moo boole sama combat man ak Oussou, parce que Boy Pire dafa dugg Jaxaay, daan Fils de Jéeri. Te Boy Pire ba muy daan Fils de Jéeri, ñun bu ñu la waxoon ni ñii dañuy nekk ay mbër, doo ko gëm.
Ba muy daan Fils de Jéeri, arène la woon wala mbapat?
Arène.
Arène la woon.
Iba Mar.
Arène la woon, au stade Iba Mar Diop.
Waaw, ba muy daan Fils de Jéeri. Bu la waxoon ñun dañuy nekk mbër, doo ko gëm.
Boobu yéen nekk xale yu ndaw.
Ay xale yu ndaw.
Mbaaru da nga ko jàppal benn en boobu noonu naan waa ji bés mu ko fekkee ci kaw.
Parce que Boy Pire instant noonu yaakaaroon naa ni bàyyi na bëre, mais après ba ma déggee Boy Pire raskas boobu, maa ngi jóg ci arène, ci mbapat, di dégg combat Boy Pire raskas. Xaw ma woon sax am na, xaw ma woon xaw ma nu mu mujj demee noonu.
Bëre nañu.
Mais keroog ba ma am di woowee Sànce, ma nekk Sànce di liggéey. Comme combat maak aussi boobu, maa ngi doon jàppale soq contact ak Caat Linguère. Mois boobu maa ngi entraînement, maa ngi contact. Am di woo ma téléphone ne ma kaay CNG. Ma ba dagg sama liggéey dem CNG, bàyyi booy ko na liggéey karolo laay liggéey. Ma bàyyi ko foofu dem CNG. Ba ma gisee moom mu ñëw, moom Boy Pire ànd ak booy bi. Am na ne ma kii ngay bëreel, lu tax ma nangu Boy Pire mu àndal.
Léegi ma xam la benn affaire. Mook Boy Pire ay lonkoo lañu. Usu segg ak Boy Pire ñoo daan ànd di defandoo lu ne ci làmb. Mbapat sax des fois seeni combat da daan tegaloo, kii day bëree daan pare, kii bëree daan. Isu jël ay tournoi fu ne.
Champion la moom loolu yëpp.
Nekkoon quartier basse ko xam ne dañ ñu woon bul sonal sa bopp, moom mooy téye làmb ji. Mais benn instant, xaw ma, je ne sais pas, daa takk jabar rek commencé daw dépense, bàyyi bëre. Xaw ma moom dama koy kaañoo, séeréer la. Xaw ma daal lu taxoon mu bàyyi bëre. Mais bàyyi na bëri benn 2 ans, 3 ans, 4 ans yoo xam ne bëreewul. Rakk ji prouvé ci arène bi, Dofu Jazz jóge ci suuf di dajji jëm sa kaw. Yaa ngi may dégg, benn instant Isu décidé dellu si waat ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Bi ma ko gisee à l'arène nationale, je me suis dit xaw ma kan lay bëreel, waaye am na problème. Bu dee segg rek ngay bëreel, am nga problème, parce que man dama xam Isu. Man mii tëgal naa ko mbapat. Mu nekk koo xam ne combat am prip dip da naa prip, arbitre bi sifflé na, Isu daan na ko. Yaa ngi may dégg? Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Ma gis li mu daan def gars yi, loolu nga ko def pour lan?
Parce que combat boobu noonu mooy li ma la wax rek, maa ngi doon contact, maa ngi doon physique.
Waaw.
Lamb ji Lamb ji tey la ak suba.
su meeku taxaw fees dell.
Dañ ma woo sànce ne ma kaay jël si avance, ma jël si avance, dem bay génn arène bi, ma ne am ne lamb ji kañ la? Ma lamb ji suba la.
Ok, voilà.
Yaa ngi dégg?
Loolu laa ci xamul woon. Combat benn jour nga jël.
Combat bi tey laa ko jël sànce.
Waaw.
Dem.
Suba nga dem bëri.
Lamb ji kañ la? Mu ne ma lamb ji suba la. Ba may génn stade bi laa ko laaj, mu ne ma lamb ji suba la.
Te boobu fekkoon na nga pare.
Parce que Serigne Saliou munoo xam nga lu tax loolu ma jël lamb jooju noonu. Man bu ma gisee Boy Pire dama kontaan.
Parce que moo daan sama.
Parce que pour ma am lu may wax si Boy Pire, foog ma jël saa waay Boy Pire yàgg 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 yàgg, feeg mu ngi si làmb.
Yàgg yàgg mbëkkante.
Yàgg yàgg, waaw.
Xam nga Boy Pire?
Mu ngi jaar nii.
Xam nga Boy Pire?
Ma ne la mu ngi jaar nii.
Est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga ko avant tout? Yaa xam, est-ce que xam nga Boy Pire?
Boy Pire.
Waaw.
Li si kanam raw li bët.
Non, est-ce que xam nga ko? Parce que déjà yaa ngi dugg ci erreur. Yow boo ne Boy Pire, xamoo Boy Pire.
Parce que Boy Pire, xam nga soxla ko ma kaa xam léegi.
Gis nga combat bi mujjee bëri.
Xam nga lu tax? Non, combat wu noonu seetaanu ma ko.
Digganteem ak Farou Jar.
Fa dëgg billaahi.
Oh.
Seetaanu ma ko. Xam nga lu tax ma
boo seetaanoon combat bu ngay génn ci Boy Pire, Boy Pire baaxul.
Déglu ma, ma expliquer rek.
Non, Boy Pire, Boy Pire.